Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di dalal suñu maman Selbé bu actualité amee wala réew mi toll fi nga xamante ni dañuy soxla maanaam kilifa yi génn wax ci, te moom macha Allah bu waxee nit ñi dañ koy dégg aussi, mu nekk porteuse de voix. Tey moom lañ ñëw fas yéene toog moom, waxtaan ak moom. Duñ sori ci wax ji, dañ koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV yi ñu seetaan, après ñu dëkk moom ci waxtaan bi. Maman, ñu leen di la ziar.
Daa di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla rek. Tey nag dama lekk gajanga.
Moo ñu jaaxal, bu ñëwee fekk na la nga teg sa plateau.
Sama plateau gajanga, baxal ko ba mu ñor, nga xam ne du ma nama gerte. Ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, di nuyu sëñ Muntaxa, nuyu sëñ Moustapha Sy, ziar maam Limaamul Mahdi, di gën a yeesal suñu njébbal, di nuyu Bamba. Dem moo tax ma dugg biir Yes Doore, jënd fa lu ma saf, lekk ba suur, ànd ak samay waa kër di ko ziyaare, nuyu bisu. Ah, dem bisu daf ma doon dàqe ji nag, dem bisu daf ma doon dàqe ji, di ziyaare waa sama doom la, c'est ma fille, dama ko bëgg torop, maa ngi ziyaare bu baax a baax.
Alors mi ngi noonu, kooku may maman Selbé. Duñ def lu dul dugg ci biir waxtaan bi. Alors maman, gis nañ ni keroog nga dem fi nga xamante ne mooy kër Adja Ngoy Fall ci gàmmam gi muy def, nga sañse. Sa diggante ak Adja Ngoy Fall, maman, lan la?
Adja Ngoy Fall dama ko bëggoon naturellement, yàgg naa ko seetaan de ba muy doog a commencé, nit ñi di critiquer or yi mu takk, mu leen di xamal ne sama jëkkër moo ko bëgg, sama jëkkër moo ma bëgg, moo may jox. Ah, Yàlla dafa def ma gis ko, bëggal ko sama bopp. Wallahi azim, maa ko bëgg, waaye xalaatuma woon na sax dina toog ba jël portable am woo ma, ndax man lu baax laa bëgg. Nit ki buy def lu baax du ma la ŋàññi, ndax jigéen bu ci nekk bu sañoon takku or ba takk jamaa, Yàlla may ko oram yi, barakallahu, mu di ko takk, mu jàpp ko lool. Ku soxorul danga koy apprécier, wax ko bravo. Ngoy Fall tax na jigéen ñi am nañ jom, ndax boo gisee oram yi muy takk, yow it da ngay bëgg a takk, ndax mooy valeuru jigéen. Mu nekk nag taalibe, xoole nit ñi ni mu bëree, ñëpp lay nuyu ak yiir ñëpp. Non, macha Allah, Ngoy Fall taalibe Serigne Touba la vraiment. Lenn di Serigne Touba rek ko mën. Xool bisam bi ni mu toll, lekk yi da doon jàllaa ñëw foofu, garabu fruit bi ñu defar, tubaari kàlla, man daal fonk naa ko.
Maman, aussi nga sañse tamit lu rafet tamit ñëw.
Waa xam nga nit ki bu la bëggee ba jël téléphone am ba woo la ne la ñëwal ma, wallahi su ma amoon garam boobu jamaay dinaa ko sol ñëw jàppale ko ci bisam. Te li ma sol sax dama koo xeeb, wax dëgg Yàlla, ndax yëg gi rek. Ngoy dafa oyof, Ngoy taalibe la, dafa bëgg ñëpp, wóor na Yàlla. Daf ma recevoir, akolaat ma, xamal ma ne kontaan na. Borom këram ñëw ba ci sama wet dama kontaan naa. Kon di leen gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla seen ànd bi ñoom ñaar ñu yàgg ba kenn ku ci nekk dootu xàmmee sax sa morom ndax màgget, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngoy Fall référence la. Jigéen ñi nañu xool ci Ngoy Fall ni mu fonke borom këram, ni mu bëggee borom këram, ni mu déggale borom këram, ni mu xaritoog borom këram. Man moo tax ma gën koo bëgg, wallahi lazim.
Mais maman, lan ngay wax maanaam détracteurs yi nga xamante ne à chaque fois dañuy toll naan warul def lii, warul solo lii yooyu na, lan ngay wax loolu?
Ku mën sa ndeye tax, ku mën dara sa ndeye tax. Les détracteurs de Ngoy Fall, dem leen sawi te tëdd bi yaayu Ngoy Fall di liggéey boobu, seen ndeye nga ca gannus ba, amul sax basan gum tëdd. Yéene leen ko li ko Yàlla jox mu noppal leen. Su ngeen ko yéenewul li ko Yàlla jox, da leen di jaaxal saa su ne. Barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ak Sëriñ Tuubaa mi ma yaakaar, man di yéene naa ko ko te di ko ñaanal mu yokku nag.
Jikko Yàlla bàyyi kook reenam bi. Tubaari kàlla, ay nit ñu baax rek la am. Ay nit ñu am valeur rek la am. Baarakallahu billaahi, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wër. Les détracteurs nag dem leen sawi te tëdd ki romb leen bu yàgg. Seenu lañ ko sax ñoom, xam nga koy seen moom ngay waaj a def, mais ngoy dale naa raw lu bari. Faaw ñu bàyyi ko mu tranquille, voilà.
Mais keroog maman, sa xeetu jongo moo dafa jaaxal maam Sénégalais yi ni nga ñëwee.
Xam nga dafa nekk bis boo xam ne ñoom mus ñu maa gis ci événement yooyu, moo tax Ngoy Fall moo ma génne te saa yu organisé, incha Allahu rabbi, fekk ma may wér, dinaa ko taxaw. Te fu ma nee tëll rek ñu xam ne jongoma dikk na, jongoma judduwaale, dañ ko judduwaale, rafet judduwaale, bët yu weex judduwaale.
Alors comme ni ko waxee, suñu maman sax bi ngi fecc, moom nee na dafa rafet judduwaale, comme ni nga ko waxee, macha Allah, keneen mu sànce woon lool ñëwoon fi nga xam.
Topp kaa moom magnifique. Xanaa man maay topp kaawu topp kaa léegi après. Topp kaa moom magnifique. Xanaa man maay topp kaawu topp kaa léegi après.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Def
Képp koo xam ne bëgg nga ma te sopp ma, na nga ma votel, na nga votel topp kaa. Ah, képp koo xam ne rek bëgg nga ma rek ci nomination bi rek, na ngeen ñu votel. Bu ngeen ñu votelee rek, Yàlla may ñu ndam, ndax site internet la boo xamante ni nii bi mu juddoog léegi yàggul. Ah, suñu émission topp kaa bi lañ def meilleure émission bu dugal ko ci nomination yi ci biir télé yi gën a mag bi ci réew mi. Ah, loolu sant Yàlla la.
Wallaay ndeysaan.
Ñaanal.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.